Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci xew-xew yu mag yi nu bàyyi ko, muy koor gi ak kori gi, di balu ñépp xaq, di ko baal ñépp, ñaan sun borom boole nu jéggal li dox sunu diggante ak moom ci ay tooñ, waaye li dox ci sunuy diggante ci ay xaq it mu wuutu nu ci fayal nu ko. Fa innahu jalla ala taaka qadir wa bi ijabati du'a daa in jadir. Ñaan sunu borom mu nangul nu koor geeg jaamu Yàlla yépp te yàgg na ko fekkeloo fekk gu ànd ak jàmm ak tawfiix ak mucc. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi sunu kanam it Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, àggale mboolem naalem yépp ak yéeneem yépp, ànd ko mboolem taalibe yi ak mboolem kilifa yi ak Seexul Xadim. Sunu waxtaan tey ñu bëgg ko jëmale ci tomb bu am solo boo xam ne ñu wax ne ci tasawuf la bokk, te moo di maandu. Maandu nag suñ ko waxee ci diine mooy nga jox boroom xàq ju ne xàqam te ba ma sëkk, ba doo ko tooñ dara lu néew néew, bañ koo pertal, bañ koo tooñ, bañ caa ëppal, bañ caa yeesal. Alxuraan yi soññee bu baax a baax a baax ci maandu googu, wone ne mboolem risalaat samawi yépp, mooy mboolem téere yi wàcc asamaan yépp, dañoo soññee ci maandu googu yi, wala sax moo tax ñu wàcc. Laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna mahumul kitaaba wal misaana li yaquuma annaasu bil qisti. Neen dañoo yónni suñuy ndaw ñu indi ay firnde yu leer naññi, waaye boole leen téere yu ñu indaale, te téere yépp nag la muy tegtale mooy wone nit ñi taxaw temm ci matal sëkk seen lépp teg ko ci ak maandu. Kon man ngeen téere asamaan yépp, donte seeni jamono yañ wàcc wuute na, barab yañu wàcc wuute na, ñam wàcc ci ñoom wuute nañu, waaye teewut yépp rek dafa ñëw ngir teg nit ñi, won leen aw yoon ba ñu mën a tënku ci seeni mbir yépp ci dëgg ak maandu. Teg benn misaan boo xam ne benn nattukaay wax ci la ñu natte nit ñi, waaye desul natte nag ci kaw ay melokaan, maanaam couleur sàngam ñoo gën couleur sàngam, duñ leen natt ci aw xeet, ci xeet sàngam ñoo gën xeet sàngam. Déedéet, loolu du ay nattukaay, waaye dafa teg misaan boo xam ne dafay yamale ñu teg ñépp ci ak maandu, ndax ñépp seen wàccuwaay rek moo borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne gënal lu wenn xeet ci kaw weneen xeet, wala kenn nit ci kaw keneen nit, lu may ca jikko ji wala jëfe wala melokaan wa. Wala sunu Boroom di wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yàlla dafay digle maandu, waaye dafay digle itam rafetal. Maandu mooy li ma wax léegi, mooy bañ a tooñ kenn, ku ne nga jox ko xàqam ba ma sëkk. Ihsaan nag mooy nga bañ caa yam, bañ a yam ci jox ko xàqam, waaye dolli ci leen loo xam ne du xàqam, yaa koy baaxee te Yàlla rek tax. Ak nag borom jege ñaale bu nekk, sa mbokk mu ne nga jox ko xàq jamu Yàlla ci yow, Waaye tere itam ñaawteef ak lu ñu sib ak mbewte, lépp nekk ay waar yu xam sunu Boroom da ko waar jullit ñi. Sa'id nee na Xataada dafa wax ne wax ci sunu wax ni la in laa ya'muru bil adli wal ihsaan, nee na amul jenn jikko ju rafet joo xam ne ahlul jaahiliya muy ceddu gu njëkk daanañ ko jëf te daa ko rafet lu may sunu Boroom digle na ko. Amul jenn jikko ñaaw joo xam ne daanañ ko def te di ko ñaawle lu may ne sunu Boroom tere na loola. Waaye kon mooy dafa tere mboolem jikko yu suufe yi, waaye tere mboolem jikko yu ñu ŋàññ yi. Te sunu Boroom digal jaam ñi ci maandu ak yamale, waaye tere mbewte ak noono ci diggante nit ñi. Kon day mel ni jubluk sharia ci loolu rek mooy taxawal maandu ci diggante nit ñi. Maandu nekk lu am solo lool, loo xam ne dafa solo si mu am nag mays na koo xamee ci anam yu bari. Siixab digle gi mu ko digle nga xam ne nusus sharia yépp mboolem yi liñ bind ci sharia lépp ñëw na di wone am solo ak maandu googu. Wax li sunu di wax ne yéen laahi ya'murukum an tuwaddu lamanaati ila ahliha wa idha hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adl. Yàlla daf leen digal ngeen di jox boroom xaqi seeni àq, ngeen di matal kóllëre ca ña ko moom. Su ngeen di àtte nit ñi ndege leen àtte ci dëgg ak maandu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Sun boon ni muy diglee maandu ci jëf noonu la ko diglee ci wax. Kuy wax na wax maandu ci wax ja. Wa idaa xultum fa'dilu, su ngeen di wax na ngeen maandu ci wax ja. Noonu la ko diglee ci koy bindeet, booy bindeet nga maandu ci mbind ma. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adl. Wane ni itam noonu la moytandiku loo itam ñàkk a maandu, ndax dafa wane ne ña jiitoon sa sunu Boroom alag leen, lay sababus alag gam leen alag mooy ñàkk maandu ko rek. Wa tilkal qura ahlaknaahum lamma zalamu, dëkk yooyu ñu alagoon de la tax ñu alag leen mooy ba ñu tooñee rek, mooy ñàkk maandu. Fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya zalima, ana ñaata dëkk laa alag man Yàlla, te lay sabab ma alag leen rek mooy tooñ gu ñu tooñ. Kon lislaam diiney maandu la, li fi nekk ci ay xàq yu mën a sàmmonte. Maandu gi, maandu nag am gi mu am solo tax na lislaam da ko soxla ci lépp. Moo tax suñuy tànn imaam ko maandu la ñuy tànn. Maandu ab sart la ci imaamatu. Suñuy fas ab sëy ñu ne lu mu néew néew na ko ñaar ñu maandu seere. Suñuy séq lu jëm ci bor nañu ko bind te ñaari góor yu maandu seere ko. Su jafee génn góor gu maandu ak ñaari jigéen yu maandu. Suñuy séentu weer, su ñaar ñu maandu waxee ne gis nañ ko, na ci ñépp sukkandiku woor mbaa ñu woori, su dee weneen weer it ñu jàpp loola. Ba ci mu daarante gi lislaam santaane sax ñu mu daarante ko ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, dañ caa sart sopp ca ka koy def doon boroom xam-xam bu maandu. Wala lahu soxbat fasiqin wala xultatuhu li xayri durrin musjala wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai lakin mudaaratuhum xad nudibat kama bi nassin fi xadisin xad xatabat wa xadduha irdaahum bi xayri ma nuhiya makruhan xulaw muharrama. Daa ca teg ne walam taliq illa li aalimin kamil xad kaana za adalatin wala yamil fal aalimul jairu la taliqu bi wa mislul jaahilu aydan fantabi. Maandug lislaam nag daf lay topp ba ci sol wenn daal di ko doxee sax mu tere la ko ngir ñàkk a maandu gi ci am ci ñaari tànk yi, mooy jox nga tànk bi xàq ju jox tànk ba ca des. Dina tere nga xaajale sa jëmm ci diggante naaj ak ker, ndax waa jox nga xaaj bi àq ju jox xaaj ba ca des. Dina tere nga gaañ sa bopp, gaañ ab cër ci sa jëmm, ci dagg ko wala bënn ko wala lakk ko ci ak jublu ngir du ak maandu. Ba tey lislaam day sàkku ci kiy jaay mu maandu ca la muy jaay. Awful kayla wala takunu minal muxsirin, te leen matal seen peese te bañ a bokk ci ñuy pertal. Wazinu bil xustaasil mustaqim wala tabxasu naas ashyaahum wala tansu fil ardi mufsidin. Wax feneen ne waxaat feneen ne wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsil misaan. Nisaam di sàkko ci maanduk jëf ni lay sàkko ci maanduk bàyyi, te mooy lépp loo xam ne sa yoon néewu ca wala amuloo la njariñ nga maandu ca, te loolu ci diine la bokk, diine ju rafet la bokk. Moo tax salaasu di wax ne yéen du salaasu di wax ne min husni islaami mar'i tarkuhu ma laa ya'ni, bokk na ci rafetuk diine di lépp lu ko amul njariñ mu ba ko. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke da daa wax ne ak dëgg su doonee dëgg ba noppi bala nga ko wax na ca benn ci ñett yi daje, na ca benn ci ñett yi am, na ca soyoon nekk, mbaa ñu laaj la ko, mbaa nga yilif ña ngi koy waxal. Mbokk dañu maanduk bàyyi googu alali jaambur jum la booliwut nga maandu ca, deru jaambur nga maandu ca bañ ko yàq, derete ab julit nga maandu ca, moytu lépp lu koy tuur. Saa su new na kullul muslimi al muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irdu. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke daana wax ni ko nekk war naa xàmmee li mu moom ak liñ ko boole ak li mu doonul dara. Li mu moom mu téye ko bu wér, li mu bokk mu dee ci diisoog ñam ko séqal, li mu doonul dara yoonam bañ caa nekk.
Maandu ko dem na bi ci sa digganteeg mala yi sax, rëbb bu lekk dagan na ci mala yi, dagan na lekk, waaye ray aw rab ci lu dul aajo ak tooñ la. Yépp rab bu dul lor dañuy bañ ko ko rey, ba ci yooyu kër yi ni ki mbott wala xorondoom, sànqaleñ, yamb wala njugub wala janaab baa yu demee ni ñoom, ba ca dagg garab te amoo ca soxla sax, yooyu yëpp ci ak ñàkk maandu la bokk. Lu yaatu la, dañ ci desuwaat incha allah, ñëw ci xutba bi imam war a jàng ci kanam tuuti incha allah. Xutba bu njëkk bi dafa tàmbale ci sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla, wax ne gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ne li gën ci waxtaan mooy téere bi Yàlla bi, ngën jig njub mooy njubu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yées ci mbir yi mooy yañ ca sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la, te cànkute gu nekk sawara li jëm. Na ngeen xam yéen jaam Yàlla yene li gën ci lu ngeen di jël, lu ngeen di jàpp ab jokkuwaay fa Yàlla subhanahu wa taala jëm ci Yàlla ak ngërëmam, mooy wéetal ko ak saxal di ko sant ak di ko tagg ak ñoŋal ay dénkaaneem, leen dénk ci ay ndigal ak tere, ngeen di ko ñoŋal di sàmmonte moom, ak taxawal sharia am ca waxtoom ya mu ràññ ko ak melokaanam wañ ko xamee, melokaanam ba mu baaxoo, te lépp ñu dëppale ko sunna si yoon saas mi nga xam ne mooy ki rëdd mbir mu nekk nañ ko war a defee ci waxtu yépp nag, muy ci suba yi ak ci ngoon yi. Da ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi te bañ a teqali ko. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ne maa ngi leen di moytandikuloo itam ngeen di léewaatoog Yàlla mi nga xam ne mooy kenn tey ko noonu ñëpp. Léewaatoog Yàlla nag mooy ne ci mooy di ko moy ak xët ay tereem wala woyofal ay ndigalam ci jamono ju mën a doon, wala ñenn ci yéen di jël ak tooñ di ko jëmale ci ca des, moo xam ak tooñ la wala ak mbewte. Sunu Boroom nee na bu leen topp jéego seytaan yi, ndax ku topp jéego seytaan yi kat seytaan ci musiba la jëm, ndax seytaane dafay digle lu ñaaw ak lu ñu sib. Ñëw na ci xadis ne kenn ci yéen gëm yàllaam du mat lu may dafa bëggal mbokkam lëm bëggal boppam. Buxaari ak Muslim ci solo na ko. Mu ne Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal leen ko ci topp ko, te sunu ba matal sunu gàttañlu ci njéggalam ak lewetam ak ci nangu gu rafet. Yàlla na sunu ba nangul leen ci ngëneelam ak tabam ak teraangam, amin. Xutbam ñaareel bi mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne wéet na ca nguuram ga ak desam ga. Sunu Boroom mi nga xam ne mooy aji sell ji nga xam ne ku set wicc la ci ñàkk gi ñàkk tàmbalee fenn te bët du ko gis. Sunu Boroom mi nga xam ne moo àtte, moo tëral ay àtteem ci kaw ay bindeefam te àtteem kenn du ko tebbi, la mu dogalit kenn du ko wëlbati. Sunu Boroom moom yi moo séddale wërsëg yi, séddale dig yi ci biiri jaamam, kii mu xañ ko, kii mu jox ko, kii mu texeel ko, kii mu texeedil ko. Maa ngi koy sant nag ci lim joxe, te seere moom rek kay buur, kenn du ko bokkale keneen. Seere koo xam ne seere goo xam ne ku ko seere dana jot ci mébétam. Te seere yi na Sayyidina sallallahu alayhi wasallam mooy ndaw te ay jaamam, mooy sangub ay yonentam itam. Yàlla su ma dolli xéewal mucc ak ñooñu ak saxaabam, xéewal mucc goo xam ne dafay sax di taqoo ba ci bis ba nga xam ne ci la ñuy gaaral jëf yi, bis ba ñu daje ak moom. Mu ne gannaaw loolu yéen nit ñi, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, ndax ki texe mooy ki ragal Yàlla. Di leen moytandiku itam moy ko, ndax ki perte ta sooy mooy ki mooy boroomam. Na ngeen taqoog di ko topp, ndax ci topp ko ci la ngërëmam nekk. Di leen moytu, di leen tere itam ngeen di topp bànneex, ndax ki sànku dëgg mooy ki topp bànneexam. Maa ngi leen digal itam ngeen di gaawe ak tuub balaa ab diggama weesu. Te ngeen xam ne yéen jaam Yàlla yi ne képp ku fàttaliku Yàlla, Yàlla fàttaliku la, donte Yàlla du fàtte. Ne lépp lu ngeen jiitale seen bopp, sunu Boroom moo ne lépp lu ngeen jiitale seen bopp ci aw yiw, da ngeen ko fekk fa Yàlla subhanahu wa taala. Na ngeen moytandiku seen jamono ji nag, ndax jamono lu yoo xam ne lu baax Néew na ci lool te nattu yi bari ci lool. Kenn ku nekk ñun mi ngi def yitteem yépp ci sàkku àddina yi kese, way sàggan yépp sàggane faatu te amul menn pexe muy tax a topp wala kàttan nguy teemooy lu may dafa bàyyi ci koy Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na diina mujj na tumuranke lool ba mel nam meloon ca ba muy door a tàmbali. Mu ne kon maa ngi metteetlu ci di feesal sama néew doole, sama néewum pexe ci li am ci bis bi nga xam ne, bis ba nga xam ne ca la mboolem ñaawteef yépp di fees, ca lay feeñ, bis ba nga xam ne ci sunuy cër daf ni seere te kay àtte ëllëg mooy Yàlla, bis ba nga xam ne bakkan du ci amel moroom bakkanam lenn te mbir yépp ca bis boobee ci loxol Yàlla rek lay nekk. Ñëw na ci xadis ne arbaa min ash-shaqaawa jumudul ayni wa xaswatul xalbi wa xirsu wa tulul amal. Nee na ñeent yi ci texe di la bokk, mooy wowu bët, mooy ñàkk kersa, ak wowu xol, ak xir, ak bari mébét. Ñëw na ci xadis ba tey yoon saa sam wax ne Yàlla dafay tàllal loxoom ci guddi gu nekk ngir jéggal ña ñaawal ca bëccëg ba, di tàllal loxoom ci bëccëg bu nekk ngir jéggal ña ñaawal ci guddi ga, mbakeeroo jant bi fenke fa mu soy, fa mu daa soy, mooy ba àdduna tukki rek. Yàlla na Yàlla jéggal te jéggal leen, jéggal mboolem jullit yëpp. Yàlla na suma mbool dimbale, mbool defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangul nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.